Dem ci l'école yi.
Bàyyi xel ñoo xam ne.
Ñi nga xam te ne mbënd maanaam ndox mu taas dafa nangu seen ay kër.
Waaw.
Ñu dem ci école yi fanaan, ndax xam nga école moom léegi mu tijji.
Ah mais école kay, loolu kay vite fait la. Loolu xanaa kon ci banlieue ba banlieue la am. Ñu yóbbu ci man loolu gisaguma ko de. Mbënn mu xew Ndakaaru ba ñu déclenché plan Orsec comme ni nga ko daan gisee. Gis nga ko ren mu mel noonu.
Mais du ñàkk ne am na tamit ci réew mi.
Waaw, du ñàkk. Xam nga boo xasee ba wax du ñàkk. Xam nga Touba moom ku ne la am na fa doo ko werante. Léegi nag bu fekkee ne fii amu fi.
Moussa, Kër Moussa gii am na fa école yoo xam
Moo tax nee naa la ca banlieue ba banlieue, man maa ngi sóoraale Kër Massar de. Xam naa ne ñoom mbir mi yegg na fa. Mais am na foo xam ne fii doon daawul sori daan nañ ko fa gis. Comme taxawaay bi dañ koy rafetlu. Voilà.
Ok.
Li may wax nii benn message la bu ma doon lancé rek boo xam ne pour bu ëllëgee, mais bu ci taxaw di ma di remettre en cause ak yu demee noonu quoi, amul sens.
Waaw, xam naa, Non, duma ci taxaw. Yére bi nga sol macha Allah rafet na, mais dafa loo ci bind si wolof bi fagu ak gën a faju.
Dama ne.
Feggu.
Fegoo gën a.
Fegoo, waaw.
Fegoo ak gën a. Maanaam xam nga abi dafay naan fegoo gën a.
Ah, bi kay moo jaaxal. Ah, fegoo gën a.
Lii la ñuy wax aloo yu jokkale.
Ah, bu jokkale.
Ah.
Ah.
Loo yu jokkale. Du taq.
Ah, looy jokkale, ok.
Mooy ab yi nga xam ne fegu moo gën a. Léegi au lieu nga ne moo gën a.
Waaw.
Da ngay def ah. Non, bi mooy a kuud laay moo. Boobu la ñuy wax ci wolof a kuud laay moo.
Ok.
I kuud laay ay.
Ok.
Ñaar yooyu du taq. Ak aloo yu jokkale ñoo yam duñ taq. Au lieu nga ne fegu moo gën a. Da ngay daan fegoo a gën a nàngam. Boobu dafay wuutu.
Waaw.
Moo.
Ok.
Mooy.
Am na solo.
Loolu moo tax ñu tudde ko a kuud laayu moo. Léegi nag boo mënta liir bu baax.
Lu tax demoo Mbour? Lu tax demoo Mbour? Président Bassirou Diomaye ma nga fa tey, moo nekk cinquième édition journée set setal. Président Diomaye Faye dem ci fi mu école bi mu jàngee.
Waaw. Dafa nekk.
Muy lycée Demba Diop.
Waaw, man ma juddoo fa sax.
Ñu gis ko. Waaw, yow.
Man ma dem lycée technique man Lamine Camara. Xam nga mbir mi du soxlawul fu président nekk nga nekk fi wala fu premier ministre nekk nga nekk. Est-ce que xam nga premier ministre maa ngi ko gëj a gis, maa ngi ko paax, maa ngi ko gëj a joxe loxo ci événement 2021 yi. Te pourtant bi ñu leen faleek léegi, maanaam bi mu tabboo, bi ñu ko tabbee ak léegi, ñaari ñetti jataay seq nañ ko te amul benn bu ma jóg dem jox ko loxo, te am naa possibilité bi.
Yéen jotaay la woon?
Bokk na ci kii bi, kiiwu Palestine bi.
Waaw, bi amoon fii Grand Mosquée.
Waaw, bi nekkoon Grande Mosquée.
Oui.
Xam nga keroog jege naa ko lool.
Man maa ngi fa woon sax.
Daanaka bi muy kii nii dama rombe.
Oui.
Aw ma siise wu ma pour dem jox ko loxo parce que dama jàpp ne mbir mi du jege wala ak yooyu, da ngay nekk ci fi nga war a nekk. Dafa am lu Sëñ Touba doon wax, tomb bu mu jàngale, muy sori su jege ak jege su sori. Loo ma jege jege te nekkoo ci li la war wala nekkoo ci li nga war a nekk, yaay ki ma gën a sori. Loo ma sori sori te nekk ci li ma nekk wala li ma bëgg, yaay ki ma gën a jege. Doxin woowu nag moom laay doxe, moom laay ànd ak nit ki may supporter. Soxlawut ma ko koy wax wala ma koy yëgal wala may dem di def dara luy tax mu ràññeeku. Moom mi ngi yori bëtam di gis, bu yàggee gis dina xam.
Est-ce que rek bàyyiwoo xel protocole bi ak sécurité bi? Parce que gis nañu li xewoon Touba.
Waaw. Waaw, loolu yëpp Loolu yëpp ci xam sa bopp ci la bokk.
Cheikh Bara Ndiaye.
Daa am loo xam ne c'est pas ceddo. Te pourtant Touba googu bi may yegg di fa dem, ay ñi ci sécurité bi ñoom ñoo ma xàmmee, ñoo ma woone ma ñëwal, yow waroo taxaw fii, duggal.
Waaw.
Te man dafa am ku ma doon seeti rek, soxla lu mu ma war a jox. Muy Cheikh Bara boobu ngay wax. Parce que dafa am benn vaccin bu ma waroon a jox. Ne mi ngi ci foofu, ma war a dem pour gisu fi ma taxaw di xaar nekk sa mbokk yi, ci la ma nit def signe ne ma duggal, jaaral sama ginnaaw nii. Xam nga loolu teraanga la. Nit ñi di la xam nga loolu mooy nit ki di la gis, di la sagoo, di la faale te gisu la, am yéene ci yow. Man damay rus sax sànq fi ma nekk Sandaga, fayu ma ndékki.
Ah.
Te damay bañ ba sonn mi mënoo ci dara. Nit ay jékki-jékki toog nekk kii maay fay ndékkeem.
Ndeysaan.
Fi ma jëndee li ma lekk muy ndawal gi, xam nga damaa bëgg forox caaya, fayuma ko. Fi ma dem toog di kii, fayuma ko. Te neexuma man bu ma sañoon du may ñaan bu ma nit dee defal dara damay kii.
Ndeysaan, Ku la xam ne xam naa man Waaw.
Mais nit ki di la defal dara ngay bañ, day mel ni nangam ak nangam ak yeneen yoo xam ne parfois da ngay dem sax.
Waaw.
Xam nga man lii du sama liggéey rek, sama beneen liggéey boo xam ne fournisseur laa, da ngay dem di fournir li ngay jënd, nit bëgg la ko may, ma ne ko déedéet, su doon dama ko yóbbu sama kër, mën naa la may nga may ma ko, Mais lii dama koy jaay pour am ci xaalis.
Waaw.
Lii bu ma ko may ak nu mu mën a toll. Loolu kon nit ñi ñoo baax, nit ñi ñu ngi la koy delloo. À travers Ousmane mi leen wan lu baax. Yow nga nekkoon ràññiku ci nit ñi defe ne am na foo am foo taxawal askan wi. Léegi nag mérite boobu da ngay fexe woy di ko gën a mérité. Moo tax quand il s'agit def li nga war a def wala wax li nga war a wax. Même bu dul woon Ousmane ak keneen ak keneen, su loolu la ma Yàlla bindee. Moo tax nag boo gisee ku mel ni moom, da nga ciy dem ba jeex, da nga koy jàppale ba dem ba jeex.
Ok.
Voilà.
Lycée Demba Diop, président Diomaye tey bu mu ko yëkkatee ay kàddu, wax na ak xale yi, fàttali leen ay valeur humaine ak jom, fulla ak respect. Mu mel ne que président Diomaye dafa gis boppam ci xale yi nga xamante ne ñoo nekk foofu ca.
Saa waay nee na ma da nga doon daw xanaa, wax na dëgg de, damaa sonn de. Dama nekkoon ci mbay bi, dama doon désherber.
Waaw.
Dama doon
Waaye am na xaw ma ci ceer, xaw ma nee na man damaa bëgg ay kii quoi, ay détails.
Waaw, wax na waaye fii la may fekk.
Thier maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Wax na dëgg quoi, xam nga yow loo xam dama ko waroon a romb rek dem ci sensibiliser ku wax ne pourtant dama leen encouragé li xam nga mënoon nga ñëw rek ñu dem, mais faaw nga kii ma booy waa jël son bi, maa ngi déggaat sama bopp bu baax a baax, maa ngi tuub.
Aywa, tontoo ci li ma la wax, président Diomaye tey foofu ci Mbour, ci école de lycée Demba Diop bi mu jaar. Fàttali naa sax at bi fa nekk, parce que il paraît que def na fa 3 ans ci lycée bi, mais fàttali na xale yi ci wàllum jom ak valeur humaine ak travail ak respect. Loolu yow mi nga xamante ni yëfu ceddo yooyu da lay neex, soo jàngat ci loolu, loo ci indi?
Bon, dafa am benn point commun bu ñu bokk man ak Diomaye, muy ceddo gi. De même que Ousmane. Xam nga boo gisee may bàkkoo ceddo, gars yi dañu dem ba suñuy valeur ñun la ñu def ñun dañ ko ñàkkal fayda. Civilisation arabe ñu bëgg ko jaaree ci l'islam dafa bari lu mu yàq ci réew mi. Ci wet googu même civilisation occidentale it dafa am lu mu yàq, mooy dañ lay weddiloo sa li nga yor te war ko téye. Te suñu mag ñu njëkk ñaa njëkk dañu garder woon tradition boobu. Basiiru Joomaay, malgré yaa ngi wax Basiiru, mais da nga naan jaaxaar. Wolof naan jaxeer. Nun noonu lañ doon tuddee ay boo demee ci séeréer yi, ñoom culture boobu dañ ko garder. Wolof yi nag ak sama mbokki pël yi ak mooy ci li ma laal man, xam nga ñetti ethnie yi moo ma composé, moo ma def lu ma donte ne ñaari faible na ci man trop. Mais boo dàqee seeni sant dafay dem ci Mandeng, muy Soose, muy Siise. Mais boo ma doon ñëw ba ci samay fi ma jaar ni ma raxee, parce que sa arrière arrière grand père takk, comme ni ma ko mën a waxee pour ngeen dégg ma ci langage moderne, takk ab wolof, ñu am ci doom, doom jooju takk wolof, ñu am ci doom, doom jooju takk wolof, ñu am ci doom, buy arrivé ba ci yow. Xam nga ñaar ñi bu ñu seqee njaboot, seen doom day am fii 50, am fii 50. Mais doom jooju bu demee takk wolof tamit, doom jooju day am 50 ci yaayam ba pare amaat 25 ci baayam. Kooku bu demaatee takk wolof, noonu lay demee. Mais teewut saa yoo xoolee sama sant dañuy xam ne sant wi du sant wolof, Siise la. Sant wi sama ndey sant muy baax, noonu it noonu la demee. Mais ñetti kii yooyu muy mandek bi, soninke bi ak wolof bi ak pulaar bi, dañu am problème mu identité, maanaam ci nit ñu jàngale, nit ñu formé, dañuy wan nañu suñ sant yi baaxul wala suñuy valeur nangam ak nangam, ba muñ gi da nga koy daw. Te alors arabe bi mook turki bi ak Iran bi, maanaam ki nekk Perse, iranien bi, soo woowee turam ça sonne l'iranien. Te teewut bu ñuy wax tey fu l'islam waroon a taxaw, ñi ci gën a dëggu en masse doone Arabie Saoudite, Iran ngay wax, maanaam ci lim leen jaral ak yu demee noonu. Même les Turcs, soo demee ci seen tur yi loolu ngay dégg wala yu demee noonu. Kon l'islam ak tur jotewut dara. Suñu mag ñi njëkk yi dañ ko xamoon, malgré doon nañ barkeelu ci yonent yi di leen tudde seen tur yi ak yooyu. Da ngay xool lu mel ni Moussa, arab mooy wax Moussa, kii naan Moïse, ñun ñu naan Njàmme. Kon man boo may tuddee Moussa, turam bi ko wolof xamee, man moom lay préféré. Da ngay ñëw ne Mouhamed, ñun am nañ tur yoo xam ne moom la ñu seexale tur yu yonent bi, dafa am lu ko wolof di tuddee. Daamang ci, jaalang ci, jaal mooy Yaasin.
Waaw.
Amareen ci, Amadou ci.
Yaa ngi dégg Amari Ngoone Sobel, pourtant da ngay dégg ñuy wax ba ceddo. Suñu mag ñi, magaa mag ñi nag, bu ñu la masaan a tuddee Yuusufu, Yuusuf, am na kuy wax Joseph, arab bi ne Yuusuf, wolof bi ne Mbergaan. Aliyin, ñu ne la Badu. Nga ne Mbay, Babacar, ñu ne la Mbay.
Ngay Samba ni bàcc.
Waaw, donc kee day wax Samba, mooy pël bi moo naan Samba, wolof bi ne bàcc. Yooyu yëpp du problème, mais boo xoolee suñ mbokki séeréer yi ak joolaa yi, ñoom da ngay gis ne ñoom ñoo gën a téye seen culture boobu, te teewu leen di jullit nag, jullit àqam. Président Diomaye koo gën a nekk jullit, noonu la amee ci biir. Mais moo tax suñu ay valeur, man dàquma lool, mais même sax nga bootal ci tur yi, dafa am culture yoo xam ne moom la. Léegi nag li l'islam bañ moom nañ ko dindi, bàyyi ko lim ñu fekkee, parce que l'islam valeur universelle la. Ku mu fekkee la bon ci yow la la wax bàyyi ko, la nga doon def lu baax mu encouragé la ci. Am na pratique yoo xam ne lu mel ni xaraf, l'islam daf ko encouragé, mais fi la ko fekk. Ba ci ñun tey duñ xarfal jigéen. Am na ethnie yoo xam ne dañuy xarfal jigéen. Pourtant l'islam da koo daganal. Te ñun tànn sa bu la neex la, même bu dee daganal na, mais imposé wu ko. Ñun wolof yi xarfal jigéen neexul, defuñu ko. Maanaam faaw ñu ràññee loolu, jël suñu bopp. Léegi nag valeur yooyu président Diomaye di wax dafay lu am solo. Valeur yooyu déjà ki ñu tuddee lycée bi mu demoon rek muy Demba Diop, nga xam ne ñu ngi ko faat 1963. Moo tax violence bi nit ñi di wax ni yenn saa yi nga dégg ñu am politique bi dafa am violence léegi. Politique bu njëkk la ëppoon violence fuuf, te bu njëkkoon la gën a dàqa jaxase nit ñi fuuf. Politique yegg na ci benn tarixa, ñi faral Senghor ak ñi faral Lamine Gueye wuute ba yi wuute ni ñuy nase seen péricourse. Xam nga yeggatu fi fii. Politique sax man gëm naa ne jamono bi mi ngi boole.
Nan lay boole?
Gis nga kiy murit te nekk patriote ak kay tijaan ak ka cay ibaado, ka cay salafiste, léegi da ngay gis ne dafa am benn rapport bu leen gën a boole que détails yi leen daan juyale juyaloo la. Kenn ku nekk mën a jaxasoog sa morom, te loolu suñ borom wax na ko. Innaa xalaqnaakum jooju nga xamee ne moom la wax, suuban wa xabaa'ila li taarafu inna akramakum indallaahi atxaakum. Maa leen bind ci wirgo yu wuute, ci xeet yu wuute, waaye ngir li maanaam lim ci jublu pour ñu gën a xam ne ki gën ci ñun mooy ki ñu gën a ragal Yàlla.
Dëgg la.
Keneen ki mën na ko firee moo ñu mooy ki ñu gën a jub rek, wala mooy ku ñu gën a nangam, mooy parce que boo ragalee Yàlla yooyu yëpp dafay ñëw. Kon dafa am différence yoo xam ne maanaam li ñuy wuutale, bu fekkee ne li ñuy boole nañ daje ci l'essentiel, comme ni ko président waxee, union dans la diversité. Boo xoolee bi demee Nations Unies, te nga may ma ma defaale benn appel bu may lancé Mame Makhtar Gueye.
Mame Makhtar Jamra.
Gueye. Jamra. La Diop Fall waxoon ndaw sa nu ko waxee woon, foo jaaroon ba ne leen nangam jaaraat fa. Président Diomaye dafa recevoir nit, ñu taxaw naan ki mu recevoir góor jigéen la, nangam nangam, te bàyyiwuñu xel sax ne président mën naa recevoir ku ne, mu aju ci lu mu wax ak kooku wala lu mu nangu wala lu mu bañ. Président Diomaye mën a taxaw Nations Unies, premier ministre Luxembourg ba taxaw ci tribune bi di dénoncer ba wax ne am na benn président africain boo xam ne dama am yéene liggéey ak dëkkam, ñetti condition yi laa ko tegal, mu boole ci droit des minorités, borom ñaari tur yi. Mu ne waaye lim ma wax, lim ma tontu mooy bis bu sama peuple majorité bi d'accord ren dañoo war a criminaliser, dama koy criminaliser. Moom nga koy xool ci gisinam mel ni dafa am tiitaange ci acquis yi ñu amoon, parce que dem na ba yegg jusqu'à ne waxuñu sax ñu dolli ñu, waaye li ñu amoon ay acquis la. Kon da ngay xam ne ni jamono ji tollee, dañ doon wax nouvel ordre mondial, mais amaan na beneen ordre boo xam ne mi ngi commencé fis, surtout ku mel ni président Diomaye nga xam ne àdduna daf ko bàyyi xel ba moom mën mu mujj nekk menace ci moom, muy wax naan ONU na fexe ba acquis yi ñu jotoon a am ñoom buñ ci dellu ginnaaw. Daal di ciy teg ne président Diomaye wala président boobu mu ne ko lim tontu ne bu majorité bi nangoo ne da koy criminaliser, da koy def.
Mu ne être président de la République da ngay responsable, nekkul ne lu majorité bi bëgg rek loolu ngay def, da ngay xool tamit minorité bi nangam. Te alors que ñoom foofu ñu daje, côté majorité la ñuy xool, côté démocratie la ñu. Elle est où la démocratie dans tout ça ci mbir yi? Kon ku mel ni Mame Matar Gueye daan takk rojo yi, ubbi làmmiñam, góor jigéen, góor jigéen, nu mu tuddati bi Ousmane Sonko recevoir waa ji, nu mu tuddati?
Kii mooy ki nekk France, Charles kii Michel.
Déedéet, du Charles Michel de. Charles Michel mooy keneen ki.
Mooy kii Diomaye recevoir loon.
Non, waaw, ki Diomaye recevoir mooy Charles Michel.
Mooy Charles Michel.
Mélenchon.
Mélenchon, waaw.
Mélenchon ñëw fi, moom évoqué wul waxu góor jigéen. Sonko sax moo ko évoqué pour rappeler àdduna bi ne leen lee ngeen mën ñu mën a xalaat wax ñu ko, bu leen ko sax xalaat ba koy wax. Far kële moom tamit di rëccantiku di wane ne maa defoon nangam ak nangam, nga jël loolu contourné ko ci nit ñi naan wala ñii dañ fiy daganal nangam. Mu taxaw lu mel nii mu wax ko fa nga daan taxaw di yor sa làmmiñ di ko ubbi di wax, da nga fay taxawaat ne leen lii ma gis président di def kat, c'est à encourager, nañu defaat bloc, parce que moment bi président Diomaye dafa soxla peuple am def bloc topp ci ginnaaw, parce que loolu daf koy gën a may doole. Équipe nationale bu ñuy fubal, lan la ñuy tuddee supporters yi? 12e gaynde. Thione Seck ne leen 11 ngi ci biir, mu jaral leen daw bay miir, askan wi ànd ak ñoom ngir li ñu sàkku, ñooy ñoo ko moom, ñooy borom. Waaye léegi kon li ngay waxee 11 ngi ci biir, kon am na benn waay, benn joueur wala benn athlète bu nekk ci biir ring bi, mu jaral ko daw bay miir wala wax ba teppeeku, comme disait ñenn ñi. Kon askan wi war a ànd ak moom. Askan wi ñan ngay wax? Mooy les grands supporters, comme ku mel ni Thiam Drapeau, Thiam yéen doon si Yàlla si.
Douzième gaynde.
Wala Ndiaye Drapeau wala Issa xaw ma nan. Léegi boo indee Mame Matar Gueye wala nga indi am Babacar Mboup wala Imam Babacar Sylla, dégg naa ko ci. Waaye comme Mame Matar Gueye moo ci gënoon a xoose, ëpp ci làmmiñ, moo oustaz Makhtar Sarr, seen làmmiñ yu rëy yooyu ñu doon yor di ko ubbi, nañ ko ubbi ci fii, encourager président Diomaye.
Mais est-ce que Est-ce que il est au courant de ce discours là de
sinon beneen yoon. Bu ko xamul, nan la daan def bay xam yeneen yi? Ba ci saa si mu invité leen ne leen ñëw leen ma wax. Lu tax yow, est-ce que déggagul nga invitation? Te pourtant bële bi mu amee ci samedi bi la yow daan nga bokk ci ña fa daan dégg. Réew mi buñ ko tabax ci naaw feq, xam nga dafa am ñu bari.
Mais xam nga aussi waxagul quoi, waxagu si.
Waaw, moo tax damay wax ne na ci man bu ci waxul.
Alerte la quoi pour
alerte la pour mu wax. Su waxul, man dinaa woote conférence de presse. Est-ce que du ma ko woote fi? Ah si, parce que kenn dootu fi yor sa làmmiñ wu rëy di defe ne dara nga ci woon te doo ci tus. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy jaay affaire guerrier ci côté boobu. Foofu Mame Matar la. Ma ñëw ci jàkkaarloo bi ma seetaan démb, di jaajëfal Boubacar Ndour, parce que au moins il est constant, parce que man dama bëgg constance ci nit ki ni mu doon waxee ci question bi, même bu question bi dellusiwaatee mu waxee ci la même chose. Mais ba tey naaw feq baaxut. Damaa gis ku mel ni Badara Gadiaga, ku wax mu ne la 2011 bañ xeexee nangam nangam, xeexu 2011 mbayum daaw dañ cee sonn, même su Macky Sall. Damaa ne Ablaye Wade démocrate kile neex naa wane fit, parce que boo manifester, même buñ la jàppee, soo demee fanaane jàpp gi ñu la jàpp pour nga bañ a def manifestation la, mais suñ noppee bu guddi jotee ñu bala. Fenn la état daan amee sax sens, mooy mu tombeek weekend, comme mu nekk vendredi, pour mu xaw la noggatu, samedi jour férié la wala dimanche. Mais dimanche bu ñu xëyee lundi dañ lay ba. Bu tardé ba tardé day fekk mu nekk vendredi, dañ lay bàyyi. Mais kuñ masaan a jàpp manifestation, bu ñu xëyee bala. Macky Sall ñëw fii, ku fi manifester bu ñu la jàppee, lan lañ mujj def? Saboté loi bi. Biñ koy saboté, fu mu nekk moom Badara Gadiaga mi ngi ne pat. Bi ñuy jàpp nit ñi di rey di tëj, moom mu Njaay Siise ak ñëpp ñi ngi ne pat. Alioune Tine sax kàddoom jógul woon ni mu daan jóge.
Ah.
Waaw.
Alioune Tine mi ñu jàppoon ne moom dafa faral Pastef.
Daan na wax. Xam nga dama ne kàddoom jógul woon ni mu daan jóge comme ci waat.
Day bind.
Su may wax, waxuma bind Daouda, su ma dégloo rek danañ déggoo. Te li may wax ni damay wax nit ñi ñuy delluwaat ci démb di ko gis wel. Ku mel ni Aliou Sané, dama am respect pour moom, de même que Thiat.
Thiat bëgg dem génn na de.
Waaw.
Dinañ si ñëw.
Moo tax ma ne dama am respect pour moom. D'accorduma ak niñ koy ŋàññe laa d'accordut, Façon biñ koy ŋàññe, extrémité biñ ci àndal pour di ko di dénoncer caat ci ñenn ñi, ànduma ci, mais danaa dénoncer li mu def quand même. Parce que bu ko jaragut, jaru ko laa yaakaar. Xam nga ku mel ne Aliou Sané daf doon xeex sous Macky Sall, maanaam sous Wade, pour mu fonk liberté yi. Pourtant bi Macky Sall ñëwee ca la gën a dàq xeex. Ñaata yoon la dem kaso?